Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pas adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp. Di ñaan sunu borom azza wa jalla mu jéggal ñu suñuy rëcc rëcc ci weeru tedd wi. Di ñëwaat ak yéen sunu ñeenteelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne fas yéene woon nañ koo amal ci biir koor gi, sunu borom bi azza wa jalla, ci al imaamul Ghazali ak téeréem boobu di al munqiz min ad-dalal. Ñett jotaay, ñaari jotaay njëkk ya wala jotaay deuxième bi ak jotaay troisième bi, leer na ci al imaamul Ghazali étape bi mu njëkk a jaar ci expérience ak lim daj ci jéem a xam la mooy dëgg, jéem a gëstu la mooy xam-xam dëgg. Te gis ngeen nam ko defee, dafa mel ni ko jëfandikoo philosophe Aristote boobu nga xam daanaka mooy tuumaal sa bopp ci sikk sàkk mbir yi nga amoon yaqiin yépp nga tàmbali koo jam, gëm la sa bopp ne léegi demi léegi naa jàpp ne existé wut, après ma gëstul ko sama bopp ba keroog may am lu ma leer. Loolu nag baax na ci côté, waaye côté bi mu baaxee mooy côté boo xam ne waxuñ la mbir yi nga gëm gëmoon ko muy yaqiin da nga koy daal di weddi, ndax am na loo xam ne bu àggee loolu mukaabara la, mukaabara lañ koy jàppee wala mujaazafa. Waaye dañoo wax ne jullit bi dafa chaque jour dafa war di réfléchir, di xalaat, di jëfandikoo xel mi ci limite yi nga xam ne xel mën na faa yem, ndax xel dafa am xam ne bu fa àggee dafay génn. Moo tax Aristote wala Aristo benn la, ñee wax Aristotelis, bu dee al arabiyun ñu njëkk ña borom xam-xam li si jullit ñooy jëfandikoo baat boobu. Aristote moom ci philosophe am day jëfandikoo ba munazara ay dongam ne ko faaw ñu gëm d'accord ne am na lu nekk ci ginnaaw loo xam ne xel mënu koo daj. Xel doomi adama saa bu dajee nag dañ ko ba ngir jéem a lëñ bat maa wara al xaqiqa wala maa wara al kawn, maa wara al aalam, maa wara al tabia bi mujarrad al aqli al mahd, ci am xelum neen nga xam ne ak wax yu dëgërlu ko bu boobaa it. Te it li al imam Cheikh docteur Abdul Ali Mahmoud bi muy sara, bi muy def muqaddima ci téere bi, leer dafa am solo, muy philosophie njëkk yi, les philosophes yu njëkk, muy al ilahiyun, te mooy ñoom Platon, Aristote ak Socrate, ak attabiiyun mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci catégorie waaye nag wàllu nature rek lañ doon gëstu, ak addahriyun ñi nga xam ne moom dañoo weddi woon lépp, moom nga xam ne moom ñetti catégorie la lay al imam Ghazali kii. Boo xool dañoo juddoo ci environnement boo xam ne téere bu son borom wàcc newu fa, kitaab muqaddas newu fa. Léegi nag dañuy faw dañuy mën a obligé jëfandikoo, jàpp ne seen xel lañ mën a jëfandikoo ngir àgg ca dëgg réalité mbir yi ak la am ak la nekk ma war a tabia. Boobaa nag loolu moo leen waral ñuy def tanaqud. Loolu moo tax al imam Ghazali wax ne Aristote ci jëmmam dafa radd mboolem la mu gëmoon, raddaale mboolem xalaate Aflaton ak Aflaton mooy Platon ak Socrate yi. Léegi nag Ghazali bi mu jaaree ci état yu mel noonu ci wàllu jëfandikoo méthode yi philosophie di jëfandikoo ak manatiqa yi, mooy logiciens yi, méthode yi ñuy utiliser ngir gëstu xam-xam, dafa mel ni méthode boobu la sarra ci boppam, daal di njëkkee ci li nga xam ne mooy asamiyaat, gis ne amul garantie, du nekkul loo xam ne day joxe certitude, mu daa koy bàyyi. Mooy asamiyaat mooy pas-pas yi nga xam ne doomu aadama da koy, maanaam asamiyaat buñ ko jëfandikoo ci baatu terme pas-pas wala ci ilmul kalaam, dañ ci jublu teg dëgg yi nga xam ne vérité yi nga xam ne ab texte wax yu moo ci ñëw, wax yu moo ñëw wax ko, mooy texte ñëw. Ak al aqliyaat mooy jàkkaaroog al aqliyaat wa sam'iyaat, an naql wa sam', daru taarud al aqli wa sam', daru taarud al aqli wa naql. Gis nga alors léegi al imam al Ghazali rahmatullahi alayhi bi loolu amee nag, Ghazali moom bi mu jëmee ci asamiyaat ne yii daa judd rek fekk ko fi, te chrétien bi kazalik, yahud bi kazalik, kon la mooy war ne li ma nekk moo nekk dëgg, la ma war ne ma nekk jullit, l'islam mooy diine dëgg, man damaa judd rek fekk sama yaay environnement bi ma juddoo nekk yi, comme nañ ko leeral woon ci bu njëkk ba. Ñaareel bi mu jaar ci ñaari étape, daal di jam ci li nga xam ne daal di ñëw ci alxissiyaat ad daruriyaat, te mooy xam-xam yi nga xam ne doomu aadama ci cinq sens yi ko suñu borom bindee la koy jëlee, mooy bëtam. Te xam-xam yooyu muy xam-xam bu wér loo xam ne doomu aadama lu mu xool ba gis ko loolu da cay am yaqiin, da cay am iinul yaqiin, lu mu lamb day cay am yaqiin, bu fekk daa tàng day am yaqiin dafa tàng, bu fekk dafa kii lu mu foon da cay am yaqiin. Imam Ghazali xool loolu ngir na dana ko jox certitude, waaye nee na ba mu ko jëmee lañ betee lañ betaat ko posé ko question, ci la xam ne lii tamit garanté wut, du joxe certitude. Lu tax?
Mooy sens yooyu nga xam doomi aadama moom la suñu borom bindaal doomi aadama, ba ca gën a dëgër mooy bët. Bët léegi-léegi mu wan la loo xam ne bokkut ak la am. Mu joxe exemple ci biddiw boo koy xool comme kii. Kon Imam Ghazali deuxième étape bi ci la jam li nga xam ne mooy yaani alxisiyaat. Ginnaaw bi mu dem ci al aqliyaat, mooy yi nga xam ne xel moo koy tabax, nga xam ne du xam-xam bu doomi aadama di jëlee ci texte, du xam-xam bu doomi aadama di jëlee ci cinq sens yi ko suñu borom binde, nga xam lu mu ca xam da koy xam obligatoirement, du ko jàng. Waaye xam-xam yi nga xam ne vérité yi nga xam ne xel koy nos, suñu borom daa bindaale xel nos, daa nosaale xel loo xam ne xel moo koy lijjanti. Maanaam xam gi doomi aadama xam ne bàyyi moom ak doom, loolu xel ko lijjanti, loolu xel moo ko lijjanti. Xel gi doomi aadama maanaam dégg ak yu mel noonu daal. Doomi aadama xam gi ma xam ne fukk bëri gën a bëri ñett, te ñett moo gën a néew, mu am ci yaqin ba doomi aadama bi àdduna bi biñ dëgg moom du ko weddi. Loolu ci min al aqliyaat. Imam Ghazali ba mu ñëwee ci troisième étape boobu it ngeen gis ne da koo jam. Lu tax Imam Ghazali foofu nag amulu ko dalil bu dëgër comme nu amee ñaari njëkk yi bu dalil. Waaye foofu dalil bi mu teg mooy ni mu def ba weddi, ni mu def ba gis ne alxissiyaat amul certitude, ni mu def ba weddi ba gis ne al aqli asam yaani yi seen maanaam asamiyaat ak alxissiyaat, ni mu def ba dem ba constaté ni lii amul garanti wul ci mën a joxe yaqiin dëgg-dëgg, luñ mën a jàpp dëgg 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 comme niñ mën a xamee ne foog bëri ñett. Waaw, boo wutul tamit te benn bu ci nekk bi ngay njëkk a gëm, bu ñaareel mooy ñëw wedd loola bu njëkk bi, gëm loola boppam. Alxissiyaat moo ko weddiloo asamiyaat, mu ñëw ci alxissiyaat, al aqliyaat ñu weddiloo ko. Mu xam ne kon nii mu gëmee woon yee dem ba tàgg mu gis lu ko xajamal mu daal di bàyyi, nekk noonu al aqliyaat gi tamit même bu amagut preuve, am na bootul am na leneen loo xam ne bu ñëwee da koy kii mu dëgëralee ko buy nelaw li muy gis. Ginnaaw bi loolu yóbbee ko sikki sàkka 2 weer mu feebar, feebaru sikki sàkka, nee ñu feebar jàpp na yaram wi, waaye jekk-jekk suñu borom bi azza wa jal daal di tàbbal ci moom leeruk ngëm borom bi azza wa jal, suñu borom defal ko kashf, wuññil ko al malakut, mu janloog mbir ya am ci yaqiin gu wér. Ca la xam ne kon alxissiyaat lu garanti la, waaye nekk noonu asamiyaat lu garanti la. Léegi ginnaaw bi nga xamee loolu nag, Imam Ghazali tey day quatrième ñi ci suñu quatrième partie dañuy nettali de mbindeef yi, maanaam catégorie yi nekk ci yi àdduna bi, nga xam ne ñoom ñëpp dañoo seq jéego ngir jëm ci vérité, ngir gëstu lan mooy la vérité, lan mooy la alxaqiqatu mutlaqa, la vérité absolue mooy lan. Catégorie yooyu la Imam Ghazali di liir ak kenn ku nekk sa pas-pas. Kon mbokk yi, tey dañuy jël li tàmbalee page 8 jëm suuf, mooy li tàmbalee walamma shafaani allahu min hada al marad bi fadlihi wa si'ati juudihi inxasarat asnaaf altalibina indi fi arba'i firaq. Imam Ghazali nee na bi ma demee ba suñu borom bi tabaraka wa taala saafara ma, faj ma ci feebar bi ma daloon, ci mbaaxam ak ngëneelam ak yërëm gi mu yërëm ab jaam buy gëstu dëgg, damaa dem ba génn ca loolu ba suñu borom ba ma léegi wér naa, suñu borom saafara na ma ci fee ci tawati sikka sàkka ja ma duggoon. Léegi nag mbooleem kuréel yi nga xam ne ñooy gëstu dëgg, ma gis ne ñeenti kuréel lañ. Bu njëkk bi, Imam Ghazali daal ne kuréel bu njëkk bi mooy almutakallimuun, mooy ñi nga xam ni ñoo yëngu ci wàllu théorie. Moo tax Ghazali daal ne mutakallimuun mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo woote woo daan ne ñoom ñooy borom gis-gis, borom xel yu xóot yi nga xam ne dañoo mën a xalaat wàllu jadal. Mutakallim mooy képp ku ñu ne mutakallim rek mooy koo xam ni daraan jëfandikoo ilmul kalaam ci buntu pas-pas wala ci yeneen buntu ngir dëgëral lislaam. Loolu mooy mutakallim. Baat bi nag léegi dañ koo théorie, dañ koo ñaawal, dénigré ko ba nga xam ne day mel ni ilmul kalaam buñ al mutakallim ñi nga xam ne al mubtadi demee wut noonu. Loolu nag adiya u salafi ñoo koy jëfandikoo, déedéet. Te fekk ñi ëpp ci xeet wi ay mutakallimuuna lañ woon, ñi ëpp ci xeetul islaam yi kaanu mutakallimin. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim da ngay gis ne day jëfandikoo al barahinu al kalaamiya wala barahinu ahlil kalaam wala asalibu ahlil kalaam ci bi muy radd al bi muy tontu al mu'tazila ci Majmau Nurayni. Maanaam ilmul kalaam benn xam-xam la boo xam ne boo ko jàngee daf lay permettre, maanaam borom xam-xam yi ilmul kalaam benn méthode la boo xam ni méthode discussion la, méthode gëstu la, méthode xam ne yow da ngay dafa am ay règles yoo xam ne boo ko tëree day nekk ay règles yu wér.
Moo tax ñu ëpp ci achaira yi nekk ay mutakallimuun, ku demee ni al imam Abul Hasan al Ashari ne kaana donte da di nag ilmul kalaam. Boo gisee ñenn ci borom xam-xam di ko xas, al ilmul kalaam bu baaxut bi moo tax ñuy wax loolu. Ibn Asakir rahmatullahi alayhi wax na ko ci Tabyinu kadibi al muftari fi ma nusiba ila al imam al Ashari, wax ne al imam Shafii mas na tagg ahlal kalaam. Ibn Asakir tekki ne boo gisee kon ilmul kalaam gi ñuy bañ mooy ilmul kalaam bi nga xam ne da lay yóbbu ci nga dàq melokaani suñu borom bi azza wa jal, dàq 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 carrément. Xam nga achaira ñoom dàquñu, ñoom dañuy tafwid wala ñu tawil. Al mu'tazila nag moom dañuy dàq, naf yu mutlaq la ñuy def, suñu borom amul benn melokaan, di jëfandikoo seen barahin kalaamiya yooyu nga xam ne wax dëgg laa alaqata lahu bil xaqiqa. Waaye nag am na ilmul kalaam bu wér. Moo tax borom xam-xam lislaam yi bu ñuy lim catégorie ahli sunna yi, dafa am catégorie boo xam dañ leen al mutakallimuun lañ leen tudde, comme ni ko al imam Baghdadi defee ci al farqu bayna al firaq, comme ni ko al imam al Isfarani defee ci at tabsir, comme ni ko ñeneen ak ñeneen defee. Ñoom Baqillaani, imam Abul Hasan Ashari, al imam Baqillaani, al imam Razi, al imam Abu Bakr ibn Fawrak, al imam Ghazali mii nga xam ne moom mutakallim la, moom ci min akabir al mutakallimin, ci mutakallimuun yi gën a mag la bokk, moom imam Ghazali mi rahmatullahi alayhi, al imam al Amidi, al imam al Juwayni, imam al Haramayni, ñoom ñëpp ay mutakallim. Nga ñëw ba ci mujj yi, ñëpp ay jëfandikoo, ñi ëpp ci xeet wi dañuy jëfandikoo ilmul kalaam, ba ci ñi mujj ñi nga xam ne xamewuñ miineesu ko ci ñoom mooy ilmul kalaam. Kon nañ delluwaat ci li ñu taxoon a jóg, mooy dañoo bëggoon taxaw foofu leeral ko. Imam Ghazali daal ne kuréel bu catégorie bu njëkk bi mooy mutakallimuun yi, mooy ñu jëfandikoo ilmul kalaam. Imam Ghazali daal ne ñaareel catégorie bi mooy albatiniya. Imam Ghazali daa koy fer fàcc daan ni albatiniya boo ko déggee mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo woote woon ni ñoom dañoo am ak jagle, xëy na loolu ko tënk. Waaye batiniya bu ñu ko déggee bokkut ak batiniya gi ñu xam ci tasawuf. Tasawuf dañu am lu ñu tuddee batin, moo tax mën nañ leen askanal al batiniya. Waaye batiniya gii déedéet, batiniya gii ay zanadiq lañ, ay yéefar lañ ñu ñuul kukk yoo xam ne dañoo raaxalu ci lislaam. Defe naan defoon nañ fi, bu ko bëgg a xam yaatal bu gën a leer, da ngay dellu ci sunu troisième partie ci taqdisul ashxaas ci seen telegram bi bañ koy leeral. Kuréel lañ boo xam ni daa nekk dañoo génne lislaam. Mu ne ñetteelu kuréel bi mooy philosophie, al falasifa. Mu ne wahum yazcumuuna annahum ahlu almantiqi wal burhan. Les philosophes muy falasifa yi, Imam Ghazali bi wax falasifa yi nag fii ñëpp la ci boole, muy ñi nga xam ne philosophie yi nga xam ne ñoo fi jiitu lislaam, waaw, ay Aristote, Platon, Socrate, ñooñu ak ñi leen jiitu, ñoom am na ñu leen jiitu, mooy philosophe grec yi ak ñi ñëwaat seen ginnaaw. Ne la nga xam ne philosophie yooyu am philosophie yi nga xam ne dañoo ñëw 400 ans avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñoo fi jiitu yonent bi sallam, ak falasifa yi nga xam ne dañoo ñëw ginnaaw yonent bi alayhi salaam te bokk ci xeetam wi, nga xam ne ñoom la ñuy wax alfalasifatul islamiyuun, te mooy Ibnu Sina moo ci gën a siiw, al-Farabi, al-Kin ak ñeneen ak ñeneen. Imam Ghazali kon boo waxee les philosophes ñooñu la ci jublu. Mu ne quatrième kuréel bi mooy as-suufiya, sufiyanke yi. Mu ne sufiyanke yi, Imam Ghazali sufiyanke yi te mooy ñooñu nga xam ne dañoo woote woo ci ne maanaam Ghazali xam nga moom sufiyanke la, waaye fii comme daa maanu, daa nekk ci gëstu xam-xam, daa nekk ci classé leen ak ci maanu, te kenn ku ci nekk bi mu la lëñbatee lam fekk ca yow lay njariñ ca yow ak la nga xam ne mooy gerte gu xuur fa yow, moo tax ñoom ñëpp la jël teg leen. Moo tax mu jëfandikoo baat boobu daal ne sufiyanke yi mooy ñoo ñi nga xam ne dañuy woote woon ni ñooy ñi nga xam ne dañoo jagoo péyib suñu borom bi taala, ñooy ñi nga xam ne dañuy jaamu suñu borom ba àgg ci sell goo xam ne suñu borom da leen defal kashfu. Kashfu Ibnu Taymiya faram fàcce na ko ci Majmuul Fatawa, wax ni ñetti fa xet façon la: gis lu bët musta gis, maanaam gis lu bët munta gis, dégg lu yeneen nopp munta dégg, ma ngoog xam lu keneen munta xam te amul yoon wuñ ko mën a jaare. Mu ne sufiyank yooyu yi nag, mu ne ñeenti kuréel yi nag, Imam Ghazali nee na bi ma dajale ñeenti kuréel yi mooy mutakallimuun, albatiniya, alfalasifa ak sufiyanke yi, daal di wax ne bi ma dajale ñeenti kuréel yi ci laa wax ne dëgg daal munta weesu ñeenti kuréel yi, ndax ñeenti kuréel yi ñoom ñoo jug soobu ngir wër dëgg. Bu fekkee nag dëgg moom mooy na leen, bu fekkee dëgg nekkul ci benn ci ñeenti kuréel yi, nekkul ci li sufiyanke yi woote, La vérité absolue nekkul ci li falasifa yi di wax, la vérité absolue nekkul ci li albatiniyuun di wax, te xaasha wa kallaa, ñoom moom ñoo gën a sori ak njub, moom nekkul ci almutakallimoon li ñuy wax. Kon wax dëgg doomi aadama moom bay boo mu toog rek mooy te xam ne moom dëgg doomi aadama mëntu koo am, ndax kuréel yi lañ xam ci ñu jug di wër dëgg. Xazal teg ci ne id la matmaa fi rujui ila taqlid baada mufaraqatihi. Xazal teg ci ne li tax ma ni dëgg ku ko gisul ci ñeenti yi moom jeex na, mooy bay naagu nga di nga naagu mënatoo koo am, mooy ginnaaw bi nga xamee ni lépp pas-pas ak xam-xam ya nga xam ne da nga koo dond woon, da nga koo xamoon, wala mu nekk pas-pas yoo xam ne da nga koo gëm, muy religion wala muy wàllu religion diine wala wàllu xalaat boo xam ne da nga koo gëm, te da nga koo gëmoo woon ci sababu environnement bi, ci environnement pas-pas boobu ca nga judd, ci way jur yooyu ca nga judd, nga dem ba bàyyi ko ngir war dëgg, fa nga jàppoon ni fa la dëgg nekk gisoo ko fa, te muy ñeenti kuréel yi, delluwaat di tax defaat taqlid moom xel xalaatu ko. Xasal daan ne ndax daa bokk ci charti kii taqlid. Taqlid mooy kii roy, mooy ki nga xam ne nit ñi dañoo gëm, nit ñi dañoo maasee gëm rek, moom mu ànd ak ñoom gëm, waaye amagut certitude ci lim gëm. Waaye comme ay waajuram, environnement bi mu juddoo ci muy dund, dëkk bi mu dëkk, ñëpp moom lañ dugg, ci la judd, moom la xam, kon moom lay loolu lay mën a gëm. Kooku li ñu tuddee muqallid mooy koo xam ne day roy, day toppandoo, waaye nag amagut certitude. Alors Imam Ghazali daal di wax ne daa bokk ci charte al muqallid mooy mu bañ koo xam. Bu demee ba xam ko rek, maanaam ak taqlidam di daal di yàqu. Imam Ghazali daal di wax na nag bi loolu amee, comme man xam naa ne dëgg moom benn dina nekk ci ñeenti kuréel yi, ñeenti li ñuy dëgg gi may wër mooy la vérité absolue bi may wër, faw mu nekk ci benn ci ñeenti kuréel yi. Ci laa tàmbal nag. Nee na kuréel ba mu njëkk tàmbale mooy al mutakallimun, ilmul kalaam. Bu ñaareel bi ma jaar ci philosophie. Bu ñett, maanaam damaa tàmbale ilmul kalaam, ñaareelee philosophe, ñetteelee jàng pas-pas batiniye yi xar, ñeenteelee suufiyanke yi. Suufiyanke kon la mujje. Léegi kon mi ngi tàmbale ci ilmul kalaam, mi ngi tàmbale ci ilmul kalaam. Xam naa kon foofu dañuy daal di taxaw, wala sax ñu jël lépp, ñu jël ilmul kalaam ba pare ba beneen bi ñu kii. Léegi nag Ghazali mi ngi ñuy nettali ban expérience ak lan la gis ci ilmul kalaam ak seen waa kër ak lan mooy xam-xam ilmul kalaam. Maanaam ilmul kalaam buñ koy wax ne ci terme bi, yow boo ko comprendre mën ngaa foog ne mooy xam-xamu wax wax nii rek, déedéet. Fekk dëgg la, xam-xam la boo xam ne wàllu théorie la, laal na ci wàllu logique, ci wàllu mantiq, laal na ci lëf ci philosophe, waaye ña ko sos nañ déglu Ghazali. Ghazali dañ ne: ثم إني ابتدأت بعلم الكلام فحصلته وعقلته وطالعت كتب المحققين منهم وصنفت فيه ما أردت أن أصنف. Imam Ghazali daal ne ginnaaw bi nag ci laa tàmbalee bind ci ilmul kalaam. Nee na ma jàng ko ba maîtriser ko, ba mën ko lool. Ña nga xam ne ñoo ca raw, ñooy ndajaamay fànn googi, te mooy ñi ko jiitu, tàmbali ko ci sëriñam al-Juwayni, ña ko jiitu moo xam ñi ahli sunna, moo xam ñi mu'tazila, Abul Hasan al Ash'ari, al imam al Jubba'i, Amr ibn Ubayd, ibn Bab, Ibrahim an-Nizam, Hisham ibn Yaqub, al-Qadi Abd al-Jabbar. Bu dee ci waa ahli sunna, Ibn Fawrak, al-imam Baqillani, Ibn Mujahid, Abul Hasan al-Bahili ak ñeneen ak ñeneen. Alors léegi Imam Ghazali daal di wax ne, rahmatullahi alayhi, mu daal di wax ne nee na ña ca bind te maîtriser ko loolu lañ ca bind, ma daal di koy liir. Bi ma ko liir ba maîtriser xam-xam bii, ba xam xam-xam bi fa mu jëm, ban xeetu xam-xam la ak lan mooy njëriñam, nee na Imam Ghazali nee na ca la ma taalif ci la ma ci bëgg taalif. Taalif na ay téere, Ghazali taalif na ay téere ci ilmul kalaam, taalif na ay téere yoo xam ne méthode ilmul kalaam lay jëfandikoo, ndax boo xoolee même ci wàllu pas-pas sax méthode, même méthode bi lay jëfandikoo. Taalif na Iljaamul Awaam, taalif na yeneen ak yeneen ak yeneen ci wàllu ko ilmul kalaam. Même ci wàllu usul sax Imam Ghazali ilmul kalaam li mu koy jëfandikoo dafa bëri lool. Al mustasfa taalif ci bëri. Nee na fa saadaftahu ilman waafiyan bi maqsuudihi gayra waafin bi maqsuudi. Nee na Ghazali nee na ma gis ne xam-xam la boo xam ne matale na la ko tax a jóg, waaye matale wut la ma tax a jóg man. Wax loolu nag wax ju kii la.
Loolu nag ñu bari dañ koo jël di ci lëntal, bëgg a wax ne Imam Ghazali daa wax ne ilmul kalaam tax ko woon a jóg. Déedéet, Ghazali daa wax ne bi mu tollee ci instant bi, bi mu tollee ci instant bii mu toll nii, bi mu tàmbalee ci ilmul kalaam, nga xam ne moom la njëkk a song ngir xool ba xam ndax ñoom ñoo yor vérité absolue bi muy wër moom. Nee na damaa gis ne xam-xam la boo xam ne la ko tax a jóg matal na ko, te ab xam-xam buñ ko tëree, ku ne xam na ne fànn gu nekk dafa am alu maanaam juróomi charte yi, juróom-ñetti condition yi ci tudd, li caa bokk muy objectif ba. Fànn xam-xam boo gis dafa am objectif buñ naan donc boo ko jàngee lii da lay jëriñ, lii moo tax ñu di ko jàng. Mu ne ma gis ne ilmu kalaam xam-xam la boo xam ne bañ ko tëree la ko tax a jóg matal na ko, waaye man la ma tax a jóg matale ko moom. Imam Ghazali daane wa innama almaqsuudu minhu xifzu aqida ahli sunna. Xam naa du ma firi texte bi lépp, damay junj leen rek ñi kii bi. Imam Ghazali teg ci ne liñ ci jublu rek mooy sàmm pas-pasu ahli sunna ci waa ahli sunna, garde ko, sàmm pas-pasu ahli sunna, défendre ko, aar ko ba yàqkat yi nga xam ne dañuy yàq diina duñ ko yàq. Imam Ghazali daal di wax ni sun boroom daa wax yonent bi pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasu dëgg, mu nekk pas-pas boo xam ne jullit ñi seen maanaam ñi ko gëm seen diine ak seen adduna ci lay baaxee ci pas-pas booba, doctrine boobu. Nee na bi suñ boroom joxee yonent bi alayhi salaam loolu ba pare, seytaane ñëw ci ginnaaw fekk ay nit yoo xam ne ay nit bidaa lañ, seytaane daal di saw ci seen nopp, tuur ci seen bopp ay lënt yoo xam ne daa wuuteeg la yonent bi alayhi salaam indi woon. Bi loolu amee nit ñooñu tàmbali nag lënt yooyu ñu di ko mbebentu, di ko wax, di ca coow, di ko tasaare ci ñi nga xam ne jànguñu diine, dañoo faible, amuñu base bu dëgër ci wàllu lislaam, jànguñu lislaam, awaamu nas daal, di leen ci lëntal, di leen ci lëntal, di leen ci lëntal ba ñoom mujj ñu xam la mooy dëgg. Yoo xam ne bi loolu amee suñ borom daal di tàggat benn kuréel boo xam ne ñoom ñuy wax almutakallimuun. Bi mu leen tàggatee nag suñ borom def seen yitte jépp, suñ borom def seen yitte jépp muy dimbale sunna Yonent bi alayhi salaam ak défendre ko. Bu ñu défendre sunna Yonent bi alayhi salaam ak alquran, duñ ko défendre texte alquran, ndax ilmul kalaam du rek dañ koy jëfandikoo ak mubtadi yi, waaye dañ koy jëfandikoo ak juif yi, dañ koy jëfandikoo ak chrétiens yi, dañ koy jëfandikoo ak athée yi, rawatina athée yi. Ilmul kalaam li tax lim liggéeyal lislaam kenn xamul nu mu toll. Ñaata la nit, ñaata la Ibnu Fawrak wala boog al-Baqillaani tuubal ci ay xeet, ci ay nit. Baqillaani moom danañ ñëw ci moom incha allah ci alamu taarix islami, te fekk ci ilmul kalaam lañ ko jël, kenn xamul nu mu toll. Moo tax ilmul kalaam ñoo xam ne dañoo tuub bokk jaare ci Baqillaani mu jëfandikoo ilmul kalaam ci bi muy muhaajaja ak nasaraan si. Moo tax ilmul kalaam du xam-xam boo xam ne rek daa jëm ci ay nit bi daa ñuy wax ci melokaan sa bopp, déedéet, ëpp na loolu. Ba nga xam ne ëpp na loolu, da ngay liiral, da ngay jàng téere yi al imaamul Baqillaani, waaw, ci téereem yëpp nag, ci ñi muy radd ñëpp, Tamhiidul Awaam, Talxiisu Dalaa'il, téere yi muy radd al islamiyuun ak téere yi muy radd ñi nga xam ne duñ ay islamiyuun, maanaam duñ ay jullit te nekk ay juif wala ñu nekk ay chrétien wala ñu nekk. Moo tax Ibn Taymiya jëriñoo na ci moom loolu bare bari. Imam Ghazali nee na nit ñooñu nag moom mutakallimuuna yooyu noonu bi ñuy défendre sunna Yonent bi alayhi salaam, bi ñu défendre texte naan Yàlla nee na, Yonent bi nee na, waaye wax ju ñu nos goo xam ne xel a koy rabb, mu nekk ay dalil yu wër, bu nee nangam la kon nangam mënta am ndax nangam ak nangam mënuñoo daje, maanaam xam-xam bi nu mel noonu lay tëddoo. Imam Ghazali nee na ñooña ci façon boobu lañ jël daal ci défendre sunna Yonent bi alayhi salaam. Nee na boobu la ilmu kalam jub. Nee na ñooñu kuréel boobu nga xam ne ñooy mutakallimuuna yi, défendre gi ñu défendre sunna Yonent bi alayhi salaam, rafetal nañ défendre gi, défendre pas-pas bu wér. Waaye nag bi ñuy défendre loolu, muqaddamaat muy base ya nga xam ne ci la ñu sukkandiku, base yooyu dañ koo jëlee ci seen adversaire. Ilmu kalam nekkul ne jamiu maxaawirihi musallama. Ilmu kalaam mutakallimuun yi léegi-léegi ñenn ci ñoom jëfandikoo ay muqaddamaat, ay base, am ay base yoo xam ne ay base fondamentaux yoo xam ne wax dëgg xëy na fii nadar, Loolu nag jëmul nag li jëm ci sun jëmi suñ borom ji azza wa jal. Alors léegi Imam Ghazali nee na bi loolu amee, ma gis na kat ñoom, Imam Ghazali nee na li tax daal xam naa ne matal na lépp lañ war def, def nañ ko, ñaan lañ war tàgg na leen, defal na leen lépp, ndax moom mutakallim, Imam Ghazali mutakallim la, ci ñoom la bokk. Maanaam booy lir mutakallimul al islam, da nga cay boole al imam al Ghazali rahmatullahi alayhi. Waaye nag Ghazali nee na comme ñoom base yi ñuy sukkandiku di jàmmarloog ñi nga xam ne ñooy jéem a indi sa ñooy jéem a attaqué texte alquran ak sunna, ñoom mutakal base yi ñu sukkandiku ay base la yoo xam ne yenn yi am na ci yoo xam ne dañ ko jëlee ci seen adversaire, am na ci yoo xam ne du ñoom ñoo ko tëgg, dañ ci am certitude, waaye dañ koo toppandoo ci mutakallimun yi leen jiitu. Loolu nag ak yeneen ak yeneen. Imam Ghazali neen te ñoom mutakallimun yi bu ñuy niqaash, bu ñuy def seen discussion, maanaam bu ñuy radd ab lënt wala ñuy lañ benn wala ñuy def seen discussion ak kenn ci ku ñu wuteel, li ëpp ci li ñuy focaliser wu mooy fexe ba indi ay fexe ba génne contradiction ci waxi seen adversaire. Xam nga ad contradiction bu amee ci bi jenn wax te ñaari wax yi daal di wuute te mënees koo jamcu, loolu day tekki ne wax jooju daa amut, ndax wax ju am day ànd ak mantiqiya, waaw, du am contradiction, du am contradiction. Léegi nag mutakallimoona yi buñ daan niqaas ak mu'tazila yeeg ñeneen ñu du mu'tazila yi, mooy islam al islamiyun ak ñeneen ñu du al islamiyin, mooy ñu bokk ci l'islam, ñëpp lañ daan jàmmaar lool. Li ëpp ci li ñuy concentré wu mooy istixraaju munaqadaati al xusum, mooy fexe ba gëstu leen ba lañ bët seen pas-pas, buñ ca gisee ak contradiction, loolu day nekk qaasimatu dahrin alayhim. Loolu maanaam adversaire bi ngay jàmmaar lool, ay waxam nga génn ci contradiction daa bokk ci li gën a gaaw nga wedem loo ko, daa bokk ci li gën a gaaw li lay convaincre ne dëgg newul ci lii muy wax. Bi loolu amee nag, neen bi ma gisee ne daal loolu lañ ëpp ci li ñuy concentré wu. Ñaareel bi mooy wa muaxadatuhum bi lawazimi musallamatihim, seeni adversaire yi nga xam ne ñoom mooy seeni base fondamentaux, nga xam ne ñoom dañ ko gëm, ca la ñuy déparé, mooy seen point de départ, gëm nañ ko. Ndax nit ku nekk dana am ay musallamaat, dana am al muqaddamaat al awwaliya, ay base fondamentaux yoo xam ne da koy gëm ba pare, leneen lu muy gëmaat wala muy ñàkk gëm, foofu la koy natt. Alors léegi nag ñoom mutakallimuuna yooyu bu ñuy def discussion ak yaani ñooñi, daanaka dañuy fexe, première bi mooy dañuy fexe ba génn contradiction ci seeni wax, ci li ñuy wax wala ci li ñu gëm. Moo tax kuy boo xoolee musulman yi nga xam ne ñooy def discussion ak chrétiens yi, di ko def ci télé yi, li tax léegi chrétiens yi léegi ñu bëri ci ñoom ñu dugg ci l'islam di bàyyi ak christianisme, loolu la. Ndax boo muusee da ngay comme pas-pas la boo xam ne dafa dajale ay tanaqudaat, ay munaqadaat ak contradiction. Te Isa mooy Yàlla, waaye nag da doon julli di ñaan boromam, nan lay nekkee Yàlla? Kon yu mel noonu boo ko génnee ci pas-pasu ki ko gëm rek, boobu daanaka dóor nga ko benn missile boo xam ne day doon ab lëjëlam lëjël boo xam ne du ko amal réponse. Bu boobaa nag te ñu bàyyi xel leen, ñàkk am réponse ci benn mbir tekk na loolu du dëgg, waaye ñàkk am réponse ci benn mbir dana tekk léegi-léegi mu tekk na loolu du dëgg. Loolu it lu jar a bàyyi xel la. Te mutakallimuuna yi bu ñuy def discuter ak seen adversaires yi, daa bokk ci méthode yi ñuy jëfandikoo, mooy seen base fondamentaux yi nga xam ne seen adversaire gëm na ko, d'accord na ko, ci yooyu la leen delloo. Comme dafa am règlement bi wax ne annaasu yuxaakamuuna ila usulihim, nit ñi boo leen atte daan leen atte ci seen cosaan, ci lañ leen di delloo, ci lañ leen di delloo. Loolu dinaa ci joxe exemple. Exemple ma ci joxe mooy mu'tazila yi, wala bokk mu'tazila yi. Mu'tazila yi ñoom dañoo wax ne dafa bokk, dafa am catégorie ci benn kuréel ci mu'tazila yi ñuy wax al jubbaiya. Abu Ali al Jubbai moo ko jiite, moo ko fondé. Abu Ali al Jubbai moomu moo jàngal, moo yar al imam al Ash'ari, Abul Hasan al Ash'ari, moo ko jàngal pas-pasu i'tizal, ndax moo nekkoon bàyyi jiitleem, moo dencoon yaayam ginnaaw woy juróom faatoo. Kooku nag ña ko topp gëmoon ay théorie, ñoom la ñuy wax al jubbaiya. Abu Ali al Jubbai moom yi daf doon discuter ak Abul Hasan al Ash'ari. Maanaam wax la imam Ghazali lii muy expliqué ci mutakallimuuna yi, méthode biñ gën a gaaw ci utiliser ko ci wedem loo ñañ jàmmaar lool, bu ko defee nag gëmloo leen l'islam ci wér lay wax.
Alors léegi nag Abul Hasan al Ashari da doon niqaash ak sëriñam bi nga xam ne mooy al-Jubba'i, daa da koy laaj. Al-Jubba'i daa bokk ci lam gëm nga xam ne min musallamatihi al awwaliya mooy ne suñ borom bi tabaraka wa taala bépp jëf ju jëf mënees na caa xar melokaanam, maanaam jëmmi jëf ja la ñuy xar melokaan, melal ko suñ borom bi tabaraka wa taala saa ñi, maanaam bil juz'iyya la bil kulliya. Loolu nag pas-pas bu yàqu la, maanaam loolu ci pas-pas wu réeraange la bokk. Maanaam suñ borom lépp lu mu jëf loolu ci melokaani jëfam la, waaye bokk li am na ci melokaani jëfam loo xam ne bokkut ci melokaani jëmmam. Loolu nag ci wàllu pas-pas li mu war a gëm, yaakaar na suñu tubaab am na lu junj. Léegi nag lépp lu suñ borom jëf, jëf jooju mënees na caa xar aw melokaan, waaye du yëpp. Am na yoo xam ne boo mënoo ca mën nga caa xar aw melokaan bil juz'iyya. Am na ci yoo xam ne mën nga caa xar aw melokaan, waaye nag bil kulliya la bil juz'iyya. Maanaam loolu mooy ku ne xam na ni doomi aadama day tuur ndox wala doomi aadama day def bakkaar, te doomi aadama bii def bakkaar suñ borom bi azza wa jal dogaloon na ci moom ne dina def bakkaaru sàngam. Kon ndax bu bakkaar amee, jëf jooju bu amee ci àdduna, jëf ji jëmmam comme jëf ji boo ko toppee ay baransam fa muy teere jee mooy suñu borom da ko dogaloon, bindoon ko ci jénn aliwo. Ndax dañuy wax ne kon léegi suñu borom moom moo ko def ci dogal gi mu ko dogal, doonte jonjiwut ak mbir mi. Léegi comme suñu borom moo ko def, alors léegi dañuy xar melokaanu suñu borom ci jëf jooju, daal di wax ne suñu borom mooy al muznibu wal iyaazu billahi azza wa jal. Kon du bépp melokaan dañ ciy xar melokaanu suñu borom bi tabaraka wa taala bil juz'iyya, am na ci yoo xam ne daganut, waaye nag bépp jëf boo mënta gis danañ ci xar melokaani suñu borom bil kulliya, dégg nga. Waaye boobaa dañuy wax ne suñu borom azza wa jal mooy al muqaddir, mooy kii dogal, mooy kii dogal. Boobaa nag day dellu ci mbir lépp, day dellu ci dogal, waaye doo jëfandikoo juz'iyatu yaani al wasf wala juz'iyatu al fi'l xar ci melokaan suñu borom wax ne mooy al muznib. Léegi nag Abu Ali loolu na pas bu yàqu la, Abu Ali al Jubba'i loolu la gëmoon. Teela ko Abul Hasan al Ash'ari laaj na ko: waaw, bu fekkee da nga gëm ni bépp jëf ju am mën na yaa xar melokaanu suñu borom mu nekk sifatu zaatiya, la shakk ne doomi aadama bu ëmbee day suñu borom moo dogal loolu, suñu borom moo dogal nit daal di ëmb. Léegi comme suñu borom moom moo dogal jëf ci, kon moom moo ko jëf, moom moo ko jëf, moom moo ko jëf bi maanaam moo ko dogal. Ndax dañuy wax ne suñu borom mooy ki yaani fi'al bi mooy axbala. Xam nga axbala mooy firi ëmbal na, yuxbilu day ëmbal, xabla wala xubla ci jamcu bi way ëmb. Alors léegi nag bu fekkee ni suñu borom bi azza wa jal moom moo dogal jëf ji, te bépp fi'al dañ ci mën na ci xar melokaan suñu borom bil juz'iyya, ndax kon léegi kon ci sa pas-pas, maanaam buñ sukkandikoo ci sa pas-pas, ci li nga gëm, ci sa point départ, mooy force yow da ngaa war a gëm ne suñu borom huwal, mënees na wax ne suñu borom huwal muhbil, wal iyaazu billah. Loolu boo ko doon firi mooy moom mooy kii ëmbalaate, taala allahu an dalika uluwan kabir. Loolu laa shakka ni boo ko déggee da ngay tiit, loolu jëkkut jaaduwut. Waaye nag moom moo def ëmbal gi, moom moo ko dogal, moo dogal ci góor mbir, dogal ci jigéen ab bërëb, ab dencukaay, dogal ab diggante am fa, waxtaan am seen diggante ak d'accord am seen diggante, dogal mbir am na seen diggante ba am lu jóge ci góor dugg ci jigéen ba ëmb dog ca ëmb boobu it moom moo koy lay nekk ca biir ba moom moo koy defar di ko toppatoo ba keroog 9 mois yi man mu génne ko def ko doomi aadama. Kon lépp day dellu ci kattanam. Kon boobaa dañuy melal suñu borom melo, dañuy wax ne suñu borom mën jëf ji mënees na caa xar melokaan suñu borom, suñu borom mooy ko dogal mbir mi. Waaye nag bi juz bi yaani jëmmi mbir mi moom ñi xar ci melokaan suñu borom loolu dagan ci pas-pasu ahlu sunna. Ba ko Abul Hasan Ash'ari waxee lii, te Abu Hasan Ash'ari boobu ab dongaam la woon ci la dem. Loolu la Imam Ghazali di nettali fii, daan ne mutakallimuuna yi nag dañuy utiliser yu mel nii, te loolu nag wax dëgg yàlla yoon bu baax la. Alxuraan day utiliser lu mel nii, alxuraan day utiliser lu mel nii, waaw. Alxuraan day moo tax ilmul kalaam dañ ko balloo ci alxuraan. Alxuraan même méthode bi da koy utiliser, waaw. Alxuraan boo xoolee suuratu Safa, suñu borom mi ngi wax nettali yéen Ibrahima bi wax ne yéen nag ngeen di jaamoo loo xam ne yéen a ko bind. Loolu mooy istixraaju munaqadaatil xas, mooy génne ay contradictoire ci pas-pas sa adversaire nga xam ne moom moo gëm ñaari mbir yu mënta nekk. Moo tax Imam Ghazali nee na bi ma gisee ne daal mutakallimuun yi daal ñaari méthodes yi lañ ëpp lu ñuy focaliser wu ci saxal seen dëgg, ma gis ne lii daal Am na njariñ nag, waaye nag man moom amuluma njariñ, amulul njariñ koo xam ne lu dul ad-daruriyaat gëmu ko, lu dul kii gëmu ko. Léegi nag Imam Xasaali di wax ne kon ilmul kalaam bu dee ci man ci jamono yooyu dayuma woon saafara jàngoro ji ma daloon it mënu koo saafara. Neen daal aw ma ci la ma bëgg, donte nag am na njariñ lool. Kon loolu muy première expérience ci Imam Ghazali ci bim lañ batee ilmul kalaam ak al mutakallimun. Bu ko defee nag bu ñaareel bi dañuy ànd ak moom bi mu gisee philosophe. Philosophe moom mooy ci la gën a yaatal, ndax ci biir philosophe ci la takfiiree, fii la takfiiree Ibn Sina ak Al-Farabi ak ñenn, leeral ay théorie yu am solo rahimahullahu taala. Xam naa kon foofu la ñu teg suñu tànk ci jotaayu ñaareel bi. Wa hadal qadri sallallahu ala nabina Muhammadin, wala jotaayu ñeenteel bi.